Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di bég bu baax ci topp gi. Comme niñ ko baaxoo rek, di def ay jàngat ci réew mi. Mu mel ni président doon na def léegi déclaration. Gis nañ ni wax na ni du bokk ci troisième, maanaam du def candidature troisième mandat, maanaam du présenté wu 2024. Waaye loolu man pour man doonut lu nu war a ciblé, doonut tamit loo xam ni lu jomm la woo, maanaam nekk loo xam ni dafa jomm, parce que dafa nekk loo xam ni maanaam yoon la. Donte nag lim def baax na, parce que su waxoon dina posé troisième candidature, mën na indi problème ci réew mi, te moom de yaakaar naa doful ba bu defee am na ay conseils yoo xam ne mënees na ko, dina ko mënees nañ ko cee génne ci maanaam ci bëgg-bëggam ci troisième candidature. Léegi nag man li ma jaaxal daal mooy pour man troisième candidature Macky Sall bu mu wax ni du ko def ci élection 2024 yi, doonut loo xam ne lu jomm la ban war koo ciblé. Li nu war a ciblé kay mooy Ousmane Sonko day bokk. Ousmane Sonko kenn mën koo teree doon candidature, loolu mooy wax ji. Waaye pour l'instant moom lii Macky Sall wax, man yaakaaruma ni def na benn impact ci xolu Sénégal yoo pour ñu war a xam ni pour Macky Sall du def troisième candidature. Liy wax ji daal mooy Ousmane Sonko nekk candidature 2024, mu posé candidat en 2024. Waaye pour Macky Sall wax du ma posé candidat, loolu maanaam nekk loo xam ne lu rëy la ba nit ñi bëgg ko jël fàtte ka Ousmane Sonko, commencé di ciblé ñi di iseti yooyu. Man pour man daal nekk loo xam ne lu ko jar la. Lii wax ji daal ñu fexe ñu Ousmane Sonko bokkee ci élection 2024 yi, loolu mooy wax ji pour l'instant. Waaw, loolu daal moo des ci xeex bi, loolu mooy xeex bi, Ousmane Sonko bokk élection 2024 yi, ndax liñ koy toppee dara amu ci. Yoon setal na ko, liñ koy toppee dara amu ci, donte li ko yoon jàppe lépp ay caaxaan la. Kon defe naa jot na ñu laxasuwaat pour ñu fexe nu Ousmane Sonko bokkee ci élection 2024 yi. Loolu mooy wax ji. Waaye lii Macky Sall doon wax sànq, du ma bokk ci élection 2024 yi, loolu pour man du dara daal, du dara. Ñuy jéglu baax ci kàddu yi, di tuub rek, dañoo nekkoon ci yoon sax, ñu ngi jéglu baax. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.